Serigne Djily Mbacké Gànnaar jël nay toborteem jóge Parti démocratique sénégalais fekk ji Makhtar Diop, tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar. Serigne Djily Mbacké di wax ne dana def kéemtalaay kàttanam ba Makhtar Diop mi gagné conseil départemental bi.
Leen wax ne lii ma jël engagement la boo xam ne si nii dama cee waxtaan samay bokk, waxtaan ceeg ñi ma àndal di liggéey, muy fas yéene ànd ak Matar Diop mii di liggéey ci biir APR. Di leen wax ne lu tey lañ ma topp, waaye lu jot yomb, waaye moom mos sa ñëw ci man. Ba mu ñëwee ma xam jikkoom, mu wan ma lu ma doy, ci laa jël sama engagement personnel, fas yéene ànd ak moom ci biir APR. Man daal li ma fas yéene daal, na ngeen xam ne daal Djily Mbacké moom tey ji moom marron bees bi moom mi ngi ci kawam moom. Waaw, marron bees bi mi ngi ci kawam. Marron bees bi moom lépp lu mu dégg ci lu baax maa ko wax. Xëy na nag du ñàkk ay audio yuñ ma tegal sax bu jàllee, waaye nag wax naa leen ko. Man moom li may wax nëbb ma leen ko. Macky Sall moom lu ma ko waxul amut, waaye lu ma ko waxoon lépp, lu ma ko waxoon lépp boobu Matar daa accès gu toon ci man rek. Bi Matar accès ci man daal na ko leer ne Djily Mbacké moom mi ngi ci ginnaaw Macky Sall. Waaw, dañoo wax ne ab taal boo ko dee upp wet gu nu mu tëfaa tàkk, am na foo xam ne bu fa tollee da ngay taxaw xoolaat sa bopp yow. Te dafa am kilifa gu baax gu waxoon ne mbir de boo ko bëggee wala nga bëgg lenn da ngay dem ca ña ko yor, waaye topp ak nit ñoo xam ne maanaam yorunu dara, wala nit ñoo xam ne maanaam dañuy wër di wax rek, kenn xamul saari nit luñ doon moom. Yooyu moom Djily Mbacké moom da ciy génn moom.
Jamono ji diggante Touba ak Mbacké, candidat bu ne yaa ngi def sa kéemtalaay kàttan ngir yaatal sa ginnaaw ngir nam ma am ndam 28 ci weeru janvier ci atum 2022.